Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Pape Lay Dieye, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir bi leen defal ajjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci suuratu Daariyaat, ñoo ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal aaya, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min ashaytaani rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqa Allahu al-aziim wa ballaga rasuluhul karim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ngi ñaanal sëriñ ñi daara yeeg dongay daara yeeg yaayi daara yi. Yàlla Yàlla soqali li ñuy def te barkeel ko. Tabaarakallaahu, noonu ci suuratu Daariyaat aya 50. Ñu ngi amoon bind bi weesu muy wàccuwaayu 60, nga xam ne juróom benni wàccuwaay moo ci des. Ñu gisoon tomb bu tudd almuayana. Ñu ngi tàmbalee seen fañ jëm, te seen fa nga jëm day sippi coonob dem. Waaw, seen fa nga jëm day sippi coonob dem. Loolu ay mooy almuayana. Ñi ko am ñépp, ñi ko am ñépp neexatu noo dëpp. Ay wax du leen tax a dëpp, yuux du leen tax a dëpp, xupp du leen tax a dëpp, xomp du leen tax a dëpp, ndax seen nañ fañ jëm. Ba tax seen fa nga jëm am na solo lool. Ku Yàlla baaxe ba nga seen fa nga jëm, Yàlla na ko seen. Waaw, gisoon nañu bind bi weesu, tabarakallahu, ña seen fañ jëm ak la leen sallallahu alayhi wa sallam wax ak la leen alquranul karim wax. Sunu bindu tey, Baay Moodu Jaxate, mooy wàccuwaayu 61. Mi ngi tudd alxayaatu. Mi ngi tudd alxayaatu. Alxayaatu mooy dekki. Dekki. Dee gi nag ak dekki gi benn du ci yowmal xiyaam. Dee gi ak dekki gi benn du ci yowmal xiyaam. Déedéet, fii la ci àdduna. Àdduna la sunu borom wax ne am na ñu fi nekk ñoo xam ne faatu nañu, waaye xabru ya am na ñu fa nekk ñu continuer dund. Waaw waaw. Àdduna am na fi ñoo xam ne fi ne rob nañ leen, dañ leen dëjalagul rek, ndax faatu nañu te ñi ngi ci biir nit ñi. Waaw, Yàlla bu mu nu doon, Yàlla bu mu leen doon. Faatu nañu ndax li ni néew ñàkk a yëgee, noonu la ñàkk a yëgee. Amatuñ yëg-yëg, amatuñ yëg-yëg.
Tabarakallahu, bokkatuñu, bokkatuñu. Ba dama ci Alquran ci surat numéro 6, aya 122, surat numéro 6, verset 122. Borom baa ngi laaj ab laaj bu am solo: awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu. Waaw, ba demee ca saahibul manazil, istishaad boobu la def ca manzil ba muy alxayaatu dekki. Mu ne ndax ki nga xam ne dafa faatu ma dekkal ko dana mel ni ki nga xam ne moom dekkeegut? Waaw, dekkeegut. Dafa am ci àdduna lu fi borom bi def loo xam ne kum dugg nga dekki, ku ci jotut doo dekki. Genn leer la gu muy sol nit gu tudd alxuraan. Waaw, gu tudd alxuraan. Nanu dugg ci biir darsi bi nu xool. Nga xam ne nit ñi ñu baree bari dañu dee dee goo xam ne mayitul qalb lañ koy tuddee. Mooy xol bi nga xam ne mooy moteur te ne ci nit ki, moteur boobu moo yàqu. Moteur boobu moo kuule, je pense que nu lañ koy waxee, moo kuule te bëgg ku ko segmenté. Li may wax nii, ñi def mécanique, moo xam pratique la, moo xam théorie, xam nañu ko. Waaw, sama mbokk ma xaban jaw xam na ko, sama mbokk mais Mamadou Sarr te nekk ci Cité Fadia xam na ko, moo gaa yi muy àndal. Moo tax xol bu dee, ruuxul ilmi moo ca nekkut, ak huda ak al iman. Pièces yooyu la xol bi soxla pour ñu segmenté ko. Ruuxul ilmi benn pièce la buñ ciy def, muy xam-xam, dëgg-dëggi xam-xam nag. Ñu segmenté xol bi, wut pièce boobu def ca. Am na pièce bu tudd al huda, moom tam ñu dem ci ñiy def pièce détachée, jënd ko ca, def ko ci xol bi. Am na pièce bu tudd al iman. Ñetti pièces yooyu la xol bi soxla: al ilm, al huda, al iman. Ñu dem ci pièce ñiy jaay pièce détachée. Waaw, ñooñu ñooy sëriñi daara yi, ñooy ustaas yi, ñooy ilimaan yi, ñooy waaraatekat yi, ñooy gàmmukat yi, ñooy sëriñ si, ñooy muxaddam yi, ñooy cheikh yi. Ñooy nga xam ne ñoo yor pièces détachées yi. Foo ci dem ci ñooñu rek, mën nga cee amee ñetti pièces yi. Waaw, pièce venant wala tubaarkàlla. Ah, fa ahyaahu rabbu taala bi ruuxin uxra xayra ruuxi allati ahyaaha biha badanu. Kooku day dekki ndax daa am geneen ruux gum am gu bokkut ak ruux gim amoon. Ndax ruugee yaram wi lay dundal, ruu gi xol bi lay dundal. Su ko defee, pour mu dekki, day am maarifa, day am tawxiid, day am mahabba, day am ibada waxdahu subhanahu wa taala la sharika la. Yooyu bu ko xol amut, du dund. Nañ dem ci Alquran ci surat numéro 27, de leen ko noté, aya 80. Waaw, surat numéro 27, aya 80. Aoudu billahi min alsheytan rajim.
Innaka laa tusmiu almawta wala tusmiu summa duaa. Waaw, sadaqallaahu al-aziim. Borom bi nee na ko innaka, yow li ma lay bëgg-bëgg, li ma lay jàppale jàppale, li ngay jàmbaare jàmbaare, li ngay mën a mën a waaraate, laa tusmiu almawta. Tiim ab néew ne ko na nga def, mu ne maa ngi fi, mu ne ko munta nekk. Laa tusmiu almawta. Almawta muy way dee yi nga xam ne dañoo dee tey dox, waaraate munta dugg seen bopp yi. Ni nga xamee ne tiim ab néew, xam nga néew buñ ko tiimee dañ naan kum ameel ay bor, waaye duñ ko wax ne ko Mor Xuja ko ku la ameel ay bor wala koo ameel ay bor, duñ ko ko wax. Lu tax? Parce que yëg nañ ne moom fi nekk nii la tusma aw la yusma. Mu ne su te yëkkati kàddu wax ko ne ko koo ameel ay bor, mu ne nogay ak paate. Non, non. Noonu nga xam ne nag kiñ tëral mu dib néew, kenn munta wax bam tontu la. Am na ci penc mi ñu sunu borom tudde ñu mel noonu. Waaw, allahu akbar. Seytaane jël na seen xol, yàq na ko. Xol ba moteur la, moteur ba kuule na, soxla na ay pièces pour ñu segmenter ko. Mu ne ko ha, mu ne ko waaw, wala tusmi summa du'a. Nee na woo ab muuma kaay ñu añ. Mu ne yombut. Woo ab muuma ne ko kaay ñu añ rek mu ñëw topp la, yombut. Xanaa nga féete ko kanam, liyaar ko rek, fab sa loxo jëmale sa gémmiñ, moo xam ne añ ngay woote. Ndeysaan. Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo. Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo. Ah, borom bi kon foofu li tax nit ki dekki, tudde na ko ruux, tudde ko waxyu. Waaw, waaw. Wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iimaan. Walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Sadaqallaahu al-aziim. Borom bi nee na ko, wa kadhalika, loolu nag moo tax, wa kadhalika, loolu nag moo tax, awhaynaa ilayka, ñu déey la, ñu déey la, ñu waxyu la, ñu jox la ruuxan, ak ruux dëggantaan. Aw moon ruux, mu ne ko aha kay, waaye ruux gi nga amoon mooy ruux guy dundal yaram. Ruux gi ma la jox nag day dundal xol. Ha, mu ne ko waaw, wa kadhalika, li ma xam ne almawta mënoo wax ak ñoom, li ma xam ne almawta kenn munta wax ak moom, li ma xam ne ab tëx kenn munta wax lu mu dégg, moo tax awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ma déey la loo xam ne wax la ko ndànk ci sa nopp, bëgg ku la jege nga wax ko ko, ngeen di ko déeyante. Waaw, ngeen di ko déeyante, ndax kum dugg sab nopp, sab xol enregistré ko, ah, léegi da ngay dekki yow, génn ci les morts vivants. Waaw, bu fekkee nun la ñiy waaxu ci mbedd mi te ba ñu faatoog léegi la Cheikh Umarul Fuuti waxoon radiyallahu taala anhu, mu ne nit a ngi dox ci mbedd mi te ba mu faatoog léegi 2013 la faatu woon, ci waxin, maanaam at ya yàgg na laa bëgg a wax. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Wa kadhalika, loolu laa xam nag ba tax awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxan min amrina, mu ne ko waaw. Mu ne ko doomi Abdullah, maa kunta tadri mal kitaab. Waaw, maa kunta tadri mal kitaab. Nangami at ci ginnaaw. Mu ne ko xamoo woon mbirum téereeg, mbirum bind ak mbirum maas ak, waaw, xamuloo woon alxuraan.
Maa kunta tadri mal kitaab. Loolu ñu ne ci penc mi te xamaguñ ko, étape booba ca la ñu toll. Maa kunta tadri mal kitaab. Ki nga xam ne alxuraan ji génn lii fanaanul ci boppam bi. Fa hal min muddakir, nga ca kanam. Nit koo xam ne ki mi ngi dox ci àdduna, ku dem sax kilifa la, ku dem sax kilifa la, yilif aw nit. Waaw, ndomba tànk ci àdduna mu yor ci guréy, lakinahu, ndeysaan, laa yadri mal kitaabu. Waaw, laa yadri mal kitaabu. Ne ci àdduna juddu ba am 35 at, am 40 at, am 50 at, waaye laa yadri mal kitaabu, xamagul dara. Sunu borom nee na ku mel noonu jar naa jàppale ndax mu dekki, ndax il est mort. Léeg-léeg ma necc leen suñu aj ga, waaw, di waajal dem biir Ali, di waxtaane ñaar rakka yañ fay def, ba wax caw saar wu tudd alkaafiruun. Ujaa ji am ku jigéen ku ne ñaata lay jar? Loolu ñu wax ñaata lay jar? Ndeysaan, ñun ñëpp nu xam, ndax réere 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 alxuraan ba réere sootul kaafiruun, ba jàpp ne da ngay génnee rial wala euro ñu jaay la ko. Ñu ne ko loolu du lu ñuy jaay, aw saar la wu tudd alkaafiruun. Mu ne jàngal leen ma ko. Ñu ne ko xanaa bañ dellu Dakar. Waaye baat ba mu ci teg encore dawati yaram, suñ delloo Dakar lu ma koy doyee. Cettt. Waaw, waaw. Oustaz Alioune Badara Xuma Kawlax, suñ delloo Dakar lu mu koy doyee? Ñu jëm biir Ali, war faa jàng, war faa def ñaar rakka, armal fa. Benn rakka bi ginnaaw Faatiha am xul yaa ayyuhal kaafiruun. Nga dund 50 at ak lu topp, dem Màkk ay yoon, mënoo saar woowu. Léegi ñu ne la nañ dem ba Sénégal ñu jàngal la ko, nga ne lu ma koy doyee. Ujaaj yépp xam, wala ñu bari ci ñoom. Waaw, alayhi salaatu salaam, sunu borom ne ko maa kunta tadri mal kitaabu. Bu ñaaral bi, walal iman. Xamoo woon luy alquran, xamoo woon luy al iman. Loolu noonu nag la képp kuy dox ci kaw suuf te toll ci étape boobee, noonu nga mel. Étape bu alquran nekkagul ci yow, iman nekkagul ci yow, ca étape booba nga toll. Étape bu maa kunta tadri. Moo tax sunu doom yi ñu amee leen àq ju toll ni dekkal leen, lu mu jar jar na ko. Léeg-léeg nga nekk ca daara ja, waaw, ñu bëgg laa dekkal tax ñu bàcc bàccal ab yar. Léeg-léeg nga nekk ca daara ja, ñu bëgg laa dekkal tax ñu yolwaan loola. Léeg-léeg nga nekk ca daara ja, ñu bëgg laa dekkal tax ñu tumaranke loola. Seytaane ñëw ca parent ba ne ko sa doom ji jàngaluñ ko, dañ koy rey. Sa doom ji jàngaluñ ko, dañ koy duma. Sa doom ji njàng mi daa yeex, daara ji baaxul, nangam nangam. Waaw, daara ji gone yi dañoo am ay teeñ, daara ji gone yaa ngi xasanu, sikk suñu dañ ko ca def daara ja. Te amul benn centre ci àdduna si boo xam ne mooy dekkal gone yeeg seeni waajur lu dul daara. Ma wax la ko tey, waaw, ma wax la ko tey, sama baat ca kaw. Waaw, si di Cheikh ma daan wax, billahi la si laa ilaaha illa hu. Ndeysaan, mustarsiduuna yëpp xam. Allahu akbar. Waaw, billahi la si laa ilaaha illa hu. Waaw, ndeysaan, mustarsiduuna yëpp xam nu xamaale. Maa kunta tadri mal kitaabu, ndeysaan, wala al iman. Ndeysaan, benn centre rek moo fi nekk, mi ngi tudd daara. Waaw, mi ngi tudd daara. Ndeysaan, moom ku fa ñëw mu dekkal la. Ma ne am parents yoo xam ne buñ sañoon li leen dal du dal seen doom, ñu gàddu leen yóbbu ca daara ja. Moo tax ñu ne ci réew mi tamit te bëgg dugg ci roq boobu, lu ñu am yóbbu ca daara ja. Waaw, ñii nga yóbbu ceeb, ñii nga yóbbu dëwlin, Ñee nga yóbbu xaalis lu ñu yóbbu ko ca centre boobu. Lu tax? Pour jàppale kay dekkal, da kay dekkal gone ya ba mën leen a dekkal, ndax maa kunta tadri mal kitaab wala al iman. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, surat numéro 51. Maa ngi ci aaya fa firru ilallah, aaya 50. Maa ngi ci wàccuwaay bu tudd alxayaa, alxayaatu mooy wàccuwaay 61, 61. Dafa mel ni juróom la ñu dese Baay Moodu Jaxate. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, walakin waaye jaalnaahu, ci jaalnaahu def nañ téere ba, jaalnaahu def nañ téere ba moog iman nuuran mu dig leer. Walakin jaalnaahu nuuran mu dig leer. Leer googu nag nahdi bihi ca la ñuy dekkale man nashaawu képp ku ñu neex min ibaadinaa ci sunu jaam yi. Allahu akbar. Fa axbara annahu ruux taxsulu bihi alxayaatu wa annahu nuur taxsulu bihi al idaa. Waaw, borom bi nee na mu xibaar yonent bi, xibaar saxaaba yi ak taabi'uun ak asalafu saalix, xibaar nu ne loolu ruux la goo xam ne moom alquran ci la dekki di amee ci doxinu àdduna wi. Leer la goo xam ne ci la ñuy amee leer gu lewet, leer gu lewet. Waaw, mu ngoog, tabarakallah. Moo tax borom bi ca surat numéro 16 aaya 2 mu wax ca ne yunazzilul malaayika bi ruuxi min amri ala man yashaau min ibadi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaqu. Mu wàcc ay malaaka, malaaka yi ànd ak seen kilifa a ruux, yor ndigal. Ku ñu wàcc ala man nashaau min ibadina wala ala man yashaau min ibadihi, ci képp ku ko neex ci ay jaamam. Lan lay wax malaaka ya? Lan lay wax seen kilifa ga? Mooy an anziru, waaraate leen, anziru, xuppe leen, anziru, xuppe leen, annahu laa ilaaha illa ana fattaquun. Xuppe leen nit ñi, ngeen leen kenn ku dul man du Yàlla, ragal leen ma. Loolu bokk na ci ñi liy dekkal gaa yi. Waaw, mu nga wax na ci alxuraan jeneen wax ju niroog loolu: man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum axsana ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Ndeysaan, borom bi nee na képp ku def lu baax, man amila saalihan, ku def lu baax, min dakarin, moo xam góor la, aw untha, wala mu nekk jigéen. Sart ba nag mooy wa huwa mu'min, te fekk mu gëm, te fekk mu gëm. Loolu bu fekkoon égalité am na, loolu mooy li alxuraan jàngale ne jigéen ak góor ñooyam. Alxuraan dong nga ko jàngale njàngale mu leer, waaye nag daf caa boole ne niroowuñu. Boo jàngee man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, nga xam ne góor ak jigéen ñooyam. Boo jàngee Ali Imran ba sunu ba Mariama di wax, wala boog ba yaayi Mariama di wax doom jam am di yëgle ngénte la, daf ne inni wadaatuha untha. Ñu ne ko waaw, mu ne walaysa dakaru kal untha. Foofa dalay jàngal ne góor ak jigéen niroowuñu. Fii daf lay jàngal ne góor ak jigéen ñoo yem. Yem ak niroo nag du benn. Nun nag penc mi dañ leen a bëgg niroo la yemale leen, moo tax ñu sonn, suñuy bokk sonn, penc mi yépp sonn. Ndax lan? Bëgg a yemale lu yemut.
Wala bëgg ngeen baal ma, bëgg niroole lu niroowut. Borom bi nee na ku def lu baax, moo xam góor nga moo xam jigéen, waaye fekk nga teg lu baax loola ci gëm, fala nuhyiyannahu, daañu ko dekkal, daañu ko dekkal. Kooku tàmbalee dekki, tàmbalee bokk ci diine ji, tàmbalee yëg ne ah man fee ma nekkoon ndekete ay nelaw af bàyyi woon. Bu dee jigéen keroog lay bàyyi col gu gàtt, ndeysaan. Bu dee jigéen keroog lay bàyyi col gu xat. Bu dee jigéen keroog lay bàyyi col gu yaraax. Bu dee góor keroog lay bàyyi foq ay jiin, keroog lay bàyyi takki long-long ki jaaru, keroog lay bàyyi léttoog yu ne demee bàyyi ko jigéen ñi. Sunu borom ne ko daal ne ko waa góor, wala najziyannahum ajrahum, naa leen fay seenu pay. Pay mu ne waaw, bi ahsani ma kaanu yaamaluun, lu gën li ñu def. Ndeysaan, yàlla na nu dekk ngeen dekki waay. Alxayaatu tayiba, ndeysaan, yàlla na nu ko am ngeen xam ngeen am ko. Maa ngi suratu Daariyaat ay 50, fa firru ilallah. Mbokk yi, irtiwaawul ulama, mu ñëw ci beneen tomb, mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi, boo demee ci alxayaatu muy dund, dafa am ay maratib, dafa am ay wàccuwaay. Bokk na ci loolu xayaatul ilmi min mawtil jahl. Ignorance gi dafay tekki ak dee. Waaw, xam-xam bi di tekki dund. Waaw, benn taaxuraan kat ca Arabia dafa waxoon ne wa fil jahli qabla al mawti mawtun li ahlihi wa ajsaamuhum qabla al xubuuri xubuuru. Waaw, ndeysaan, saa Kajoor, saa Kajoor aw bayit ngi nii waa am solo, alkajoor yi. Waaw, sunu jarbaat boobu. Wa fil jahli qabla al mawti mawtun li ahlihi wa ajsaamuhum qabla al xubuuri xubuuru. Ñu ne ko ha? Mu ne waaw, wa arwaahuhum fi wahshatin min jusumihim fa laysa lahum hatta nushuru nushuru. Allahu akbar. Waaw, taaxuraankati arab yi nee na ak réer, ak réer dee la balaa ngay dee. Ak réer dee la balaa ngay dee. Ñu ne ko waaw, mu ne seen yaram yi ay bàmmeel la balaa ñuy dem bàmmeel. Mu ne seen ruux yi foo leen fekk ruux yaa ngi wéet, yaram bi ruux nekku ci. Mu ne ñooñu boo léegee bu nit ñi dekki sax taxut ñu dekki. Aw, allahu akbar. Waaw, moom la borom bi wax, awa man kaana mayitan fa axyaynaa wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bi xaarijin minha. Ndeysaan, surat numéro 6 aya 122. Borom bi nee na moo ndax ki nga xam ne dafa dee ma dekkal ko, jox ko làmp muy niit di dox ci biir nit ñi, ndax dana mel ni koo xam ne kii mi ngi ci ay lëndëm yu tegaloo, laysa bi xaarijin minha. Ñu ne ko déedéet sunu borom, loolu du yem. Kan mooy ki dee? Mooy ki alxuraan ak imaan nekkul ci moom. Kan mooy ki dekki? Mooy ki ñu jox alxuraan mu nekk leer gu muy doxe, lépp lu muy dugg alxuraan niital ko ko, ne ko baax na baaxut, duggal bul dugg. Waaw, tabarkal. Mbokk yi, kon ulama yi ñoom dekki nañu, waaye Ñooy médecin yi. Waaw, mu ngoog. Moo tax Maas ibnu Jabal daan wax ne jàng leen xam-xam, ndax jàng xam-xam ba lillaahi xasya lay jur. Wut xam-xam ibaada la ak jaamu Yàlla la. Waaw, toog di waxtaane xam-xam nee na sàbbaal Yàlla la. Di gëstu pour am xam-xam nee na jihaad la. Am xam-xam di jàngale xam-xam di ko xamal ku ko xamutoon nee na sarax la. Waaw, nee na jox ko ña ko yayoo xurba la ak jaamu Yàlla la. Ñu ne ko ah, mu ne ndaxte mooy tableau yi nga xam ne, panneau yi nga xam ne mooy xamal nit ñi lu xalaal ak lu xaraam. Ñu ne ko waaw. Mu ne jàng it mooy yoonu ahlul janna. Waaw, Muaz ibnu Jabal mu ne xam-xam it mooy wéttalu ku wéet. Mu ne xam-xam mooy àndandoob ku tukki. Nee na kuy jàng ak a jàngale xam-xam yaa dàq ku sexub tàngal bi dàq ci tàngal yi. Muaz ibnu Jabal nee na xam-xam mooy tegtalu ku bég ak safaanu bég. Nee na xam-xam ngànnaay la ku jëm ci ay noonam. Nee na xam-xam taar la ci xarat yeeg àndandoo yi. Nee na xam-xam ci la Yàlla yëkkatee aw nit ba ñépp seen leen, te démb dañ leen a xeeboon. Mbokk yi, loolu Muaz ibnu Jabal moo ko wax ci wàllu xam-xam, irtiwaawul ulama. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur Jibi, mooy alhimamu naabidatun. Loolu daa bokk ci maratibul xayaati, maanaam dekki, te mooy al iraada wal himma. Nit ku am volonté, nit ku am yitte. Ndax am na ci penc mi ñoo xam ne amuñ yittey xëy jàngi, amuñ yittey gontu jàngi, amuñ yittey ne ci ak ci lu leen di may ëllëg noflaayu bàmmeel. Seen yëf yëpp mooy yittey am xaalis, yittey solu di génn, yittey diw saw yaram, yittey nangam nangam, yittey dem ca pama. Loolu seen yitte yëpp seytaane daf ko dévier jëme ko ci yooya. Waaw, moo tax benn taaxuraan kat ca taaxuraan kat ya ca arab ya daf ne: nahaaruka yaa maxruuru sahwun wa xaflatun wa layluka nawmun warrada laka laazimu. Waaw, wa takdahu fi ma sawfa tunkiru ximmahu wala xibbahu, kadalika fi dunya taisu lbahaahimu tusarru bi ma yafna wa tafrahu bil muna kama xurra bil laddaati fi nawmi xaalimu. Waaw waaw, nee na sa bëccëg bi, sa bëccëg bi, yow mi nga xam ne waro nga ba amatu yitte, sa bëccëg bi nee na njuumteeg sàggante rek nga ci yendoo. Nee na bu guddee nelaw rek ngay fanaane, naqaree yee lool. Mu ne yaa ngi sonn ci loo xam ne bu la rëccee rek nga màtt sa loxo. Mu ne loolu la bàyyi ma di dunde, fas yeeg xar yeeg nag yeeg bëy. Nee na yaa ngi bég bay dóor pooj ci loo xam ne balaa yàgg mu jeex. Yaa koy nelaw di géwant yéen a yem. Waaw, Haji Ibrahima Sakho nee na booy géwant ñu lay may 1 million, mu ne ah, mu ne bul yeewu rek, bul yeewu rek. Waaw, ndeysaan Juxaa dafa tëdd di nelaw, am ko ko amee loon 100 000. Juxaa tëdd ci nelaw yi, waa géwant waa ji di ko fay. Juxaa tëdd géwant waa ji di ko fay.
Waa ji ne ko dama lay avance 80 000, desel la 20 000 ci gént gi. Juxaa ne ko mukk, duma jël 80 000, 100 000 nga ma ameel, moom nga may jox. Ñuy werante ci gént gi nag ba Juxaa yeewu, mu seet nga gannaaw li, gisu fa dara, mu tàll loxoom, gisu fa dara. Juxaa daal di tëddaat, fabaat mbàjj gi sangu, daal ne ko waaw, indi 80 000 yi. Maanaam nelaw bi muy nelaw la gént mu koy avance 80 000, mu lànk. Bi mu yeewoo gisul dara, mu tëddaat gëmm pour ne ko waaw, kon na indi 80 000 yi. Waaw, dugg leen foofu ngeen xool li fi nekk ci waajooju ak li fi nekk ci nit ñi. Mu ñëw ci beneen tomb muy alxayaa xaraka, bokk ci maratibul xayaati, te mooy wàllu dekki ci jikko. Am na ñoo xam ne jikkoo tax seeni ruux dee, jikko yu rafetul. Moo tax alxayaau xaraka. Ku am jikko yu rafet rek tàmbalee am action ci àdduna. Waaw, jikko yu rafet, jikko yu rafet la sunu borom tagge woon sunu kilifa ga, sunu kilifa gi. Waaw, ca jikko mi rafet de. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lam faddu min xawlik. Ndeysaan, sunu mbokk ma nekkoon ca wax sa xalaat, ñu tudde ko góor gi ci Yoof. Su ma saan dugg dugg ci rek fàttali ñu laaya ji, fa bima rahmatin min allahi linta lahum. Waaw, mu ne ku am yërmande, nooy ci say bokk, ku soxor kenn du la wër, ku soxor kenn du la wër, ndax nit ñi jëndoo leen, yettoo leen, juróo leen. Waaw, tabarkalla. Mu ngoog, ñooñu nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi yor jikko yu rafet yooyu, ñoom ñooy xulafa rusuli xaqan, ñoo wutu yonent yi. Demal ci Alquran, surat numéro 32, aaya 24. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Sadaqallaahu al-aziim. Sunu borom ne daa am ci borom xam-xam yoo xam ne a'imma, ay borom xam-xam lañ, ay ilimaan lañ, yahduuna, di teg jaam yi ci njub, mu ne bi amrina, bañ ca amee sunu ndigal, waaye lamma sabaru, ba ñu muñee, lama sabaru, ba ñu muñee, wala lamma sabaru, wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Mbokk mi, ñëw ci beneen tomb, lazzatul wusuli tad'u ila istinaafi sayr. Neexaayu àgg naa day woyofalug dem. Neexaayu àgg day woyofalug dem. Neexaayu àgg, léeg-léeg nga jëm foo xam ne fii dafa sori, waaye la nga jàpp ne boo ca àggee mu am rekk, tabarkalla. Moo tax borom bi di soññu jaamam yi naan leen faskuruni askurkum. Waaw, di leen ma tudd, ma di leen tudd, nuy tuddante rek, connexion bi am ba baa ngeen di agsi. Waskuru lii wala takfurun, sant leen ma te bu leen goree di. Waaw, waaw, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Ku toog sa ruq yow dong fàttaliku ma, ma fàttaliku ko man dong. Waaye ku ne ci mbooloo wax sama tur wi ca kaw, ma ne ci mbooloo wax la ca kaw rek. Kon nag wax leen turu sunu borom wi ca kaw, wax leen ko ci biir mbooloo yi. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, dongay daara yi, sëriñu daara yi, yaayi daara yi, ñuy topp tafsir bi, Oustaz Alioune Badara Xuma ca Kawlax ak Baye Modou Jaxate, teg leen seen baaraam foofu. Ñu ñaan borom mayoon dund ba àjjuma te weesu ko. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di jégalu tafsirkat yi, tabarkàlla. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabarkàlla, ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Pape Lay Dieye, ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.